Diobass Info TV, le miroir de Diobass.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Khadim, barke Alaaji Maam Cerno Ibra Fati mi ci biir. Yéen waa Touba ti, yéen waa Touba Jobaas, ñi ngi leen di ziare bu baax. Ñëw bi ngeen ñëw ci bis bi, am nañ ci mbégte. Li tax ñu am ci mbégte mooy ki gan gu màgg la ñuy teeru. Mooy kan? Mooy Alaaji Maam Cerno moom Sëriñ Cheikh Awa Balla, sama turandoo, di bàyyi sëñ Jili Mbàkke. Alaaji Maam Cerno, Cheikh Awa Balla ay baayam, Cheikh Awa Balla Maam Cerno. Cheikh Awa Balla dafa daan ñëw taseet gi di ànd ak ku ñuy wax sëñ Modou Xaban. Sëñ Modou Xaban moomee, sëñ Mandumbe Mbàkke mooy baayam. Sëñ Cheikh Awa Balla dikk di ko gane si ba yàgg, sëñ Cheikh Awa Balla di fi ami ay këram ak i taalibeem. Loolee nga xam ni moom la doon dox nag ba am fi kër, loolu lay dekkal. Këram gii nga gis tey mu am ko fii ci Taset, loolee sëñ Mandumbe àndoon ak sëñ Maam Thierno maamam. Looloo waral sëñ bi dekkal ko pour am fi kër, ndax mën a delloo siwaat démb, ndax ba sëriñ Touba di dem ci géej gi, sëñ Mandumbe ak sëñ Maam Thierno moom sëñ bàyyi sëñ Cheikh Awa Balla dañoo nekkoon fii ci gox bi di fi bay, di yóbbu taalibe yi. Alaaji sëñ Maam Thierno mu mag di leen dundal diirub li sëñ bi ne ci géej gi. Kon bu alaaji Maam Thierno xoolee ba xam ni loola wërta raaf, mu dikkaat indi fi kër gi tey, jël doomam ju ñuy wax Jili Mbàkke féetale ko fi ba bis bi nga xamee ni nii tey moo nu fi dajale. Ku nekk xam na ni sëñ Maam Thierno ngi ko daan defe Thiès, moom lañ daan defe Thiès. Bu fa jógee mu jaar fii Taseet, continuer Ndoyeen, jaar nii dem Mbuur. Bu ko defee nganu Mbuur gi topp ci. Sëñ bi dem ba yàgg nag mu ni kat nganu Mbuur gi ak gu Thiès gi dama koy boole, comme këru Thiès gi pare na, indi ko fii ci Taseet. Loolu moo sabab bis bi. Kon na ko mbooloo mépp xam. Waaw, loolu nag lu yàgg la, ma nga commencé woon ci sëñ Modou Xaban ak sëñ Cheikh Awa Balla. Bàyyi sëñ Modou Xaban mooy sëñ Mandumbe Mbakke, sëñ ma bàyyi sëñ Cheikh Awa Balla mooy sëñ Maam Thierno. Ñoo àndoon doon liggéeyal Sëriñ Touba fii ci Taset. Looloo tax tund Taset bi, macha Allah, lii di dugub ak gerte, macha Allah, Yàlla du leen ci fàtte, ndax dañoo jaral, dañoo liggéeyal ku jaral liggéeyal. Ana kooku mooy kan? Mooy Cheikh Al Khadim mi demoon ci géej gi. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant ci ngan gi nii ko Sëriñ Touba doxale, di ci ñaan sëñ Jili Mbàkke ak yëkkati ko ak mboolem magam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ngan gi, di ñaanal alaaji Maam Cerno li nga xam ne daf koy liggéeyale Sëriñ Touba ba dëkk bu nekk mu def fa kër, def fa jumaa, def fa jàkka. Ñoo ngi ñaan sama borom fekkeloo ko mbooleem naal yooyu nga xam ne Maam Cerno naal na ko ci yépp ci région bi, sama borom fekkeloo ko ko. Yéen waa Jobaas TV, ñoo ngi leen di bégee, di leen ziyaare, tey ñaan seen télé bi Yàlla na ko Yàlla def télé yi gën a màgg ci télé yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa Jobaas TV, Jobaas Info, macha Allah. Tey na ngeen ñëw ci bis bi nga xamante ni si bisu lislaam la, ndax borom kër gi bi muy samp kër gi dafa ni fii kër lislaam la. Kon lislaam tey moo aaye, umma islamique bi yëpp moo aaye, rawatina nag ki nga xamante ni si moom la Yàlla teg ci dëkk bi, muy sagu dëkk bi. Muy kan? Muy sëriñ Jili Mbàkke moom moo alaaji Maam Cerno. Xam ngeen ni démb bi sëriñ bi ñëw ci dëkk bi, dëkk bi tund wi yëpp génn teeru ko. Sëriñ bi dafa wax ni fii nga xamante ni si fii la Taset yemoon, sëriñ bi dafa ni dana ko yokk ba mu xam ni fii dëkkub lislaam la. Sëñ Cheikh Awa Balla wuy juram fii la daan wàcc, muy dox dox, muy dox fépp fa sëñ Cheikh Awa Balla mas a teg tànkam rek, sëriñ bi def na ko kër, def fa juma, def fa jàkk. Tey nag doomam ju baax ji di sëriñ Jili, fii ñu nekk ci saalam bi, ku ñëw fii ba xool tànt bii ci bunt bi, xool gan yi, xool nit ñi fi ñëw, da nga xam ni la ñu ànd ak sëñ Jili mooy jikko. Ndax sama baay dafa daan wax naan ku la gën jikko moo la gën. Kii ma dendal saa wet muy kenn ci sëriñ Jili, nekk ak sëriñ Jili réew mi di Maroc, bi sëriñ Jili nekkee Maroc di jàng. Te xam nga ni ku nekk fenn dafa jàng te gisoo fa ndey, gisoo fa baay, am na yoo xam ne soxla nga ko, bàyyi ku la ca jàppale ba sa nekk ni rafet, kooku sa nit la. Kii nag mooy sëriñ Mbàkke Diop mu alaaj Cheikh Diop moom Cheikhul Khadim. Baayam nag dafa bokkoon ci commandant wu Cheikhul Khadim ca Ndar. Ku dem sanc ba jaru ngay laaj. Fasata doo ba nekkoon, ñu fa daan rot ndox, géej gi nekk nii ci càmmoñam, dex gi nekk nii ci droitam, marché bi nekk ci kanamam, mu digg ci nekk ca digg penc ma. Kooku mooy baayam. Te lu mu mas a yor rek jébal ko Serigne Touba, looloo ko booleeg Cheikhul Khadim. Mu ànd ak nag alaaj Cheikh Sow.
Macha Allah, moom it muy kenn ci kër gi, di kenn ci Mbàkke mi, di kenn ci sëriñ Jiili. Waaye nee naa ku fi ñëw rek jikko moo la fi indi. Kii toog nag sama càmmoñ, mën nañ koo bañ a présenté kenn, ndax jëf dafa rëy. Bu sëriñ bi xewlee dara, boo gisee xàbboon buy taxawaalu ñu koy jël ci nangam di ko puus rek, moom mii la. Te nag lépp loo xamante ni si defal na ko sëriñ bi rek, dafa ne ko sàkkuma ci dara lu dul sama diggante yow ak ngërëmal sëñ Tuubaa. Loolu nag alaaji maam Cerno yëg na ko léegi rek bi mu ko nuyee, dafa ne ko sëriñ Jiili de wax na ma lépp. Macha Allah, muy jël teraanga saa su ne. Waaye nag bu mënee dara nag, ka ko ca jàppale ànd ak moom te mu neex ko mooy soxnaam si nga xam moom lañ tudde soxna Jaara bu sa borom Poroxaan, moo toog ne yaay maam Cerno, maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru, rakki Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni si ba Sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi, maanaam daara ji ak ndongo yi yëpp turandoom la ko dénkoon, moo nekk nii. Kii nag turandoom mooy borom Poroxaan, moo waral lépp. Ndax la ma la waxoon sama way wa ni sàkket ba mu téyeloon Maam Mor Anta Sali moo waral taaxi Touba. Fii nag Mbuuba Jali àll la, du àll. Àll nit dañ koo jàppe fu amul yi kër, waaye fu baati nekk moo gën a nekk ville fa ñu yaakaar ni ay ville. Soxna yi ñëpp toog nii, moom di leen ñaanal suñu borom guddal seen fan, wéral seeni cër. Alaaj Cheikh, tey da nga ñëw taset.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Assane, ñu ngi lay gërëm di la sant. Suñu tànku taset nag, tànk kóllëre la, tànk dox si mag ña la. Cheikh Awa Balla lañ ma tuddee.
Wala yow ko dëgg mën naa nekk.
Cheikh Awa Balla bi mu nekkee si waajtaay, añam bi yëpp maa ko doon yenu hôpital principal. 1976. Bi Cheikh Awa Balla nekkee hôpital principal.
Sa turandoo.
Sam papa man la doon añ, man la doon yenn añ bi ma koy yóbbu hôpital principal. Maam Thierno xam na ci dara. Loolu nag, loolu rek jar na samay tànk. Yàlla def nag ñu kóllëre rek jiili mu nekk ak sama xarit, ñu nekk ànd, ñu nekk fa ànd bu rafet. Fetto laa dëkk, fetto.
Fetto.
Waaw, laa dëkk. Su may bàyyi ñoo doon jox ndawal Sëñ Ousmane Mbacké ak Cheikh Awa Balla. Loolu moo waral sama turu Cheikh Awa Balla. Kon kenn du ma fi gis ne ma loo fiy def. Ñu am nag sëriñ bu neex àndal muy maam Thierno. Dañ koy tiitaroo ñun taalibe yi, mu yëg ko mu ñàkk ko yëg. Si yoon wi laa bokk, foo bokk kër maam Thierno. Kenn rusul wax ni taalibe maam Thierno la. Si jamono ji ñu toll ni, kenn rusul wax ni man taalibe maam Thierno la. Sagal nañu, yiir nañu, yar nañu, teg nañu fi ñu war a teg. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na fi yàgg te wér. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mbacke borom Maroc, dëkkub Assane II, dëkkub Mohamed VI, dëkk ba nga xam ni ba nga fa nekkee muritu sëñ Touba yi ñoo dajale boolo ni yow yaa ñuy jiite màggal sëñ Touba, sa kër lañ koy def. Tey nag Yàlla boole la ak sëriñ Jili ba ngeen dellusiwaat ci réew mi, nga dellusiwaat ci réew mi, mu dellusiwaat ci réew mi, nga ànd ak moom ci réew mi te dara yàqul ci réew mi. Lan ngay wax ci bis bi?
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax.
Ma téyel la ko nii.
Ah, yaakaaru naan boo waxee ba pare de waratuma wax.
Ba may sa làmmiñ de.
Waaye comme jox nga ma, dinaa wax. Li may wax nag moom mooy sant sëñ Jili ci bég ci xam bi ma ko xam. Ndax it Yàlla boole nañu bitim réew. Ñu nekk ndoof. Mais nekkin bi ni moom daf koy yombaloon lool. Maanaam ci yaroom, ci yëg nitam, ci baaxam. Sëñ Jili moom nit mën na wax ni dafa baax. Ndax ki nga xam ni dafa nekk étudiant, nga mën ko seedeel baax. Foofu la mën a seede baax yi yomb. Tey nag yii yëpp ko wër nag deful lu dul yokk baaxam rek. Ñi sant lool di gërëm ku jàpp sëñ Jili daal jàpp nan la. Waaw kay, loolu rek laa ci doon wax, jërëjëf.
Dégg nga li mu wax, ki jàpp sëriñ Jili jàpp nañ la. Waaye kii ñu toogal nag mooy turandoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy Mouhamadul Moustapha al Amin, borom Makka ak Medina. Kii la turandoom sanc Medina, moo jógee Makkatal Mukarram dem ba réew mi ñuy wax Medine. Bàyyi maam Cerno ngi nii toog, mi ñu denk soxna Jaara borom Poroxaan. Mamadul Moustapha al Amin, ñu ngi lay siyaar. Tey nag sa bis la.
Asalaamaaleykum sëñ Assane, jërëjëf. Maa ngi sant bu baax ci opportunité bi ma may pour ma mën a waxtaan tuuti. Suñu teewaay fii Dafa am lu ko waral parce que ñun, sëñ Maam Thierno, bi ñuy nekk tout tànk di jàng, dafa nekkoon koo xam ni dañu doon jàppale. Waaw, loolu moom peut-être ñu bari xamuñu ko, mais très tôt dañu doon jàppale. Bi ma nekkee université, sëñ Maam Thierno jóg na boole ma ak benn ministre boobu nekkoon jamono boobu, Mame Bounama Sall moo nekk ministre. Waaw, mu jël ko boole ko sëñ Lamine, mu jàpp sama loxo, ñu dem pour lépp lu ma waroon université ñu defal ma ko ba ma am ko fa. Xam nga loolu yàgg na. Waaw, bu suñ boroom demee ba sëñ Jili, mu woo sëñ Jili boole ma ak moom. Waaw, dafa jël téléphone am ni ma na nga jàppante ak sëñ Jili. Fekk ma dem Daaru ma naan seet ko. Loolu moo tax sama diggante ak sëñ Jili nekk diggante bu jegente lool. Vraiment ñu ngi ñaan sëñ Maam Thierno suñ borom guddal fanam. Waaw, guddal fanam, mu yàgg fi lool. Ñu yàgg a nekk ci ginnaawam di liggéey liggéey bi ci barkeb Cheikh Awa Balla. Di ñaanal sëñ Jili parce que li muy def tamit ndam la, parce que day wax tout le temps ne taalibe dina sagoo sëriñam, mais sëriñ tam dana sagoo ab taalibeem. Donc loolu référence la ci lu ñuy jàngal ci philosophie boo xam dañ ko war a topp. Ñu ñuy xam si ñu ngi si ginnaawam daal. Dañ koy ñaanal, di ko féliciter ci réussite ngan gi, di ñaan suñu borom yokk ko ba at mu ne ñu nekk si ginnaawam di ko ànd di ko defandoo ak moom. Jërëjëf, merci beaucoup.
Mangoog dégg ngeen li nga xamante ne si moom la Cheikh Mamadou Moustapha wax. Alaaji Maam Thierno nag nii rek lay def, maanaam ak njabootam. Li sëñ Assane, li sëñ Cheikh Awa Balla miy wax, nee na réew mi bari na fi loo xamante ni si doo dox mukk nga gis nit luñ koy xeebe mu ñu la ci njaboot sëñ Touba laa bokk, nga wax ko mun la maam ci njaboot sëñ maam Thierno laa bokk. Boole na ay njabootam. Alaaji Maam Thierno damay wax ni dafa am lu mu représenté ci réew mi. Foo fekk taalibeem ci boppam, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dañoo am benn but, mooy booloo ànd bokk ndey bokk baay. Kooku mooy Alaaji Maam Thierno, macha Allah. Xam ngeen boobu ba léegi tamit boo xoolee taset, gan yaa ngi ñëw, mbokk yaa ngi ñëw. Maanaam kii ñëw léegi mooy sëriñ Maxa, moom it di taalibi sëriñ Jiili, jóge ba Ndakaaru ànd ak moom it ay bokkam yëpp. Nga xam ni Senelec, waxuma la dara, waaye waa Senelec kenn manqué wul, ñoom soxna Mbéri ak képp koo xam ni directeur nga nekk Senelec, ñoom ñëpp tey ji ku ñëwul rek maanaam sa morom ñëw teewal na la ci li nga xamante ni mooy bisub. Mu mel ni daal ngañ bub xam naa ni luy guddi gi di gën a dem rek, ngoot si gën a dem rek, maanaam dëkk bi di gën a fees. Dëkk la boo xam ne dëkku sag la, ni ma ko waxee sànq. Dem bi fi sëriñ bi di ñëw, dëkk bi tund wi ñëpp a génn, macha Allah, ñëpp teeru ki nga xam ne mooy Alaaji Maam Thierno. Ñu koy ñaanal nag suñu borom yàggal ko. Sama bàyyi nag dafa ne koo defal loo man mu defal la lu man, te ku ne am nga loo man. Sëriñ bi mën nañoo ñaanal Yàlla def ko, waaye ñun it mën nañoo wax yàlla na fi, yàlla na fi nag bu dëppook amin nag dañuy xam ni mën nañ loolu. Li ma naan géwal mën naa ay ñaanam mën naa bañ a sori, waaye fu mu dégg lu baax nettali ko ba nit ki bëgg ko, loolu ak ñaan la ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, li la Yàlla defal, sëñ Assane, li la Yàlla defal, fa kullu man yëg a gën yi fa yëg a goo. Mbooloo moo seen, mbooloo moo seen, koo ca njëkk a dégg mu ni ñëpp a yem, njool moom seen ca mbooloo ma moo ko neexul. Kon ñëpp yemunu. Koo xamul noo koy def, nam la defa tax. Mbooloo mi teew ci saal bi yépp ak ñi ci biti ak ñi am yéene ñëw te ñëwagunu, kenn ku nekk jikkoy Sëriñ Jiili Mbàkke moo la fi andi. Ku ñuy wax Alxaaji Njaase Njaay dëkk fii ci da daan wax naan nit ku dooj da koo neex. Ñu ne ko lan moo dooj? Mu ne ndaw lu xam lu baax sax ca ne ca. Ndax ku dooj jëfi mag rek lay def, te jëfi mag mooy baax. Kon ñoom ñi ñëpp kenn ku ne li nga jëf ci bis bii, ñu ngi ñaan nga daje ci ak tawféexi Serigne Touba. Am nañ ci mbégte lool. Serigne Touba da daan wax naan yonent bi nabihun adibun zu xayaa in muhazzabun. Li ma ci gën a intéressé mooy baatu nabihun, mooy yonent bi ku yeewu la. Yeewu mooy lan? Mooy Baye Ndiasse lam ni ku dooj. Mooy mu leer la ne yow buñ takkee say tànk, wàqi dugal la, lenn rek moo la mën a jariñ muy sa jëf. Nga yeewu teel a góorgóorlu ci jëf ju baax. Seydina Muhammad xabboon yi mu yëkkati jox ko Sëriñ Jiili, yonent bi nee na bu yowmal xiyaamee yun mi hë yun mi hë Yun mi dañ koy dolli, di ko ful, di ko ful, di ko ful. Bu dekkee ñu wommat ko ba mag si ni ko lii mooy ya nga daan def. Bu ko defee moo naan sunu borom la ma defoon tulul nii de. Sunu borom ni ko dañ ko doon dolli, dañ ko doon ful. Jërëjëf, dañ ko doon ful, dañ ko doon ful. Ful gën ko doon ful nag moo tax xataa takku nag kal jabalil uxut, mu dem ba tolloog jabalu uxut. Nga ni Yàlla lii jëfuma ko. Sunu borom ni la sa jëfa ba nga ko jëfee bi 2000 2002 nga ko jëfoon, defaat fi 100 at, bis bu nekk ful naa ko, moo waral mu toll nii. Kon kuy def, defal lu baax, ndax lan def def mënta ñàkk. Waaye nag defal ku xamulu def def yàq def def la.
Barke Sëñ Tuubaa, wax nga dëgg.
Defal ku xamulul def yàq def def la. Waaye ñun dañoo mën a waat Sëñ Tuubaa ni lu waay yëkkati jëf ko ci bis bii, Sëriñ Jili defaratal na ko ci bis bi. Léegi am na koy wax ak moom, mu ne ko bernde yi ne lépp génn, bu fi desee suba lu mu fi jariñ, bis bee ko yëkkati. Kon ñoo ngi leen di ñaanal ci barke Seexul Xadim, sunu borom guddal fan yi, yokku leen bu baax a baax, ba li ngeen naal yéeni ko liggéeyal sunu borom, sunu borom kàttanal leen ko, ngeen àggale ko ni ngeen ko bëggee. Waa Jobaas TV ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Lii ngeen def rafet na. Bu ngeen dëkkee ak sëriñ bi di télévision bu mag tund yëpp bàyyi leen xel sëriñ bi xewle lii, ngeen bàyyi seen yitte ñëw ànd ak moom. Dañ leen di ñaanal fu ñuy dégg télévision yu gën a kawe, seen télé bi bokk ci, ci barke Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Diobass Info TV, le miroir de Diobass.